Non, Modou Anta du nit quoi. Junior, yaa def loolu.
Non, ça day wax rek. Xam nga rek mbër moom, mbër mu waaj ba pare nga gis sa adversaire yor tonub kayit. Xam nga boo demee à tout moment bu ko dugalee mën naa yàq combat bi, dafa métti, mooy li sa waay wax rek.
Yow loo ko def yow? Da ko
Non, Makan du fi duggee, loolu mënta nekk.
Noonu ko wax.
Waaw.
Day ane mbër ma ne la.
Parce que damaa xam ne blessé wul. Mu jën a blessé ndax non, garaaw, bàyyi ñu bàyyi mu sedd.
Ban mbër la woon? Kon mbër moom yaa tax dugalul médical.
Non, taxuma nag, dañuy wax rek, taxuma ko.
Non, xam nga day am médical yoo ay médical yu triché la. Day am quoi. Ma bu dee genre Pape Thiam mu leer na leen ñii mosoo leen a xam ci lii. Ak ku jël combat ñëpp ne la dan laa man. Nga bàyyi ba combat bi des ay yées nga bëgg kaay mooy loolu de.
Non, Modou Anta du nit. Mais Junior, yow ci loo ne?
Waaw, ñun si lañ newoon rek, xam nga mooy li ma la wax, làmb moom dafa nekk milieu boo xamante ni nekkatul milieu jàmbaar yi. Làmb léegi kenn xamul nu muy doxee fi ñu toll nii. Da ngay dem ba benn
Lee dagg sa yaram.
moment sax da ngay jéem a xool leneen ndax moo gën a gaaw, parce que tamit mënoo nekk xale jël sa temps bàyyi lu bari ndax sport. Tey jii ñun ñi ñëpp si ay métiers yi dëgër lañ nekkoon, mais day toll moment boo xamante ni mënatoo ko boole ak sport bi. Am na fooy toll si niveau bi mënatoo koo boole ak liggéey bi nga doon def. Léegi day jar mu yàqal la sa liggéey bi nga doon def non seulement, mais ni mu doon doxee nga gis ne benn moment ngay gën di yéeg, li muy gën di jafe ngay gën di yéeg, mais du tax ñu teg la fa ñu la war a teg quoi. Te mbër moo xamante ni wax dëgg fa da ngay mobiliser, xam nga gox lay topp, àdduna dañ la bëgg, xam nga. Man daal doy na waar daal làmb daal pour le moment man daal damay toog di seetaan nii làmb rek.
Mais sa combat Pambaay li mu yàqu pénalisé na la.
Bien sûr, parce que kuy mbër man heure bi war na fekk ma bëree keneen ku dul Pambaay ba teg la yeneen combat pour dem. Parce que xam nga mbër mi ne si làmb bëri nga bëgg. Te tey daa am foo xam te ne dañ fa bëgg àgg si làmb. Te xam nañ ni bëre moo ñu fay. Ay waxi kese daf fajul dara. Xam nga jëf mooy ànd ak wax ñoo xam ne kii am na ambition lam bëgg quoi. Mais wax dëgg fa yàlla Tony Junior sonn na si internet bi, sonn na si photo yi dama xam nga, mais tamit mooy li ma lay wax rek. Ñun ñu ngi ci li ñu war a nekk rek. Man damay toog su ma toogee sax sama boy yi tout le temps booy wàccal wàccal ci li traditionnel bi, mais xam nga comme mbër yi bëggatuñ jàmbaar. Moo tax parfois da ngay dem xam nga toog ay mois yoo xam te ni sax doo sax tal ay lutte simple wala yooyu noonu.
D'accord.
Mais xam nga parfois faa nga dugg pour am loo defaraat génnaat mooy loolu pour mën a nekkaat si dara quoi.
Mais démb wàcc nga, wàcc bi pour lan la? Da nga wéetoon wala sa yaram moo doon xasan wala?
Non, dara, dama ñëw rek xam ni amateur yi ñu ngi may jooy rek. Mu gëm ni tey am na effet bu ma war a mën a def si làmb ji. Te mooy li may wax rek, ñun poids léger lañ déparé. Kii am na lu dara ëmp ko si. Bi ñuy ñëw booba gars yi ñu ngi si seen digg doole. Tey ñu mën a dem ba poule bi ñu nekkoon tëj Dakar rap 2021 ba 2022 rap laa tëj poids léger yi. Amul fooy teg ci Iba Mar te jëloo ma fa. Neuf gala yoo xamante ni sept yëpp maa ko jël. Xam nga loolu nekk loo xamante ni bi ma dem ba waa public bi sax dañ may yuuxoo bu ma jëlee drapeau. Ma ni non, il est temps ma yéeg poids lourd. Te bi ma yéeg poids lourd 82 kilos laay peese. Matuma poids lourd, mais comme nit ñi gëm nañ ne maa man ñi may bëreel, il est temps ma jéem a forcer sama bopp poids lourd. Ñëw forcer sama bopp poids lourd, yàlla di ma si suturaal nag ba nii may waxee yow nii.
D'accord. Ah, mais démb fan nga toogee?
Démb maa ngi toogee quart de finale.
Quart de finale. Ah, mais ci biir loolu noonu, quart de finale bi ordinateur moom moo ko kii Amadou Anta.
Waaw, ñoom ñaar la woon.
Yéen ñaar la woon.
Waaw, man ak ordinateur la woon.
D'accord.
Waaw.
Mais Modou Anta foofu dafa bari coow. Bari na coow trop. On dirait que ni combine dafa am ci diggante moom ak ordinateur. Ndax ñi ngi dégg coow li ñu ne Tony Tony dafa may ordinateur, mais dañ ne trahison da ci am wor.
Te nga bàyyi combine.
Ndax parce que gis nañ benn vidéo boo xamante ne mi ngi circulé. Ñu dégg ñu naan ko waroo ko woon may nangam ak nangam. Mais dafa am ñu bari tey bu mu gisee affiche Tony, ñu bari dañ ne ma Fatma Dia ngir yàlla war a donte dew moon nag lutte simple ba moo daan tamit fa woon. Mais tey loolu yan éclaircissement nga ci donte nag ordinateur sa xarit la, mais wor bi nan la demee? Est-ce que réellement Tony sérieusement, ah dëgg quoi, da nga may ordinateur wala
Da nga may wala da ngaa
Non, man mooy li may wax rek.
yéen ñaar lan la?
Dama demoon pour làmb. Dem naa, daan nañ ma. Loolu laa si mën.
Mais danga koo mayoon.
Non, garaaw,
Mais de waa c'est
Fatma ji moom mbëri moom kaay ma
loolu du détail quoi.
waaw ah.
wax la de.
Du détail.
May moom duñ ko mës a dégg déggati seen diggante. Xam nga lan moo tax?
Déggoo moom lu mu la wax la garaawul garaawul la la wax.
Ah, parce que
Ah.
Dama ne non, du loolu sax Modou, xam nga rek làmb moom manoon na maa ñëw ñu buddi ma ba sa kaw door suuf.
licencié yi tax. Ah non, bëre ba xeeñ na de. Wallaay bëre ba xeeñ na.
Mais dama la ne dama daan daan na moom làmbaa ngi ci kanam.
Waaw.
Mais trahison bi fan la jógee?
Waaw, après wax ju sew ji nag mikaay yaa
Waaw, wax ji sew bi ta
Waaye mais
yooyu.
moom gis nañ ñi mu entouré, xam nga lañ ko wax ci vidéo bi?
dégg leen Tony wax. Waaye
Naan ko waxoon nañ la bu ko may dalaa wor.
Tey wor boobu noonu coow li.
C'est nag ñoom dañuy fayante de. Des fois duñ ko wax nag.
Si. Waaw.
Maa la mayoon fi mu laa.
Waaw, yow fan nga fan la la mayoon moom?
Si day am de.
Mais tuuti nag.
Wallaay lancim lii ma la wax dëgg la.
Eh, moom mii li mu li
Des fois amateur yu mag yi dan naan Tony moo mayoon ngañ Wala Tony ngañ seen moo ko mayoon ñoo joor.
Ndag waaw.
Kon tey di woo war a daal.
Waaw.
Des fois da nga koy dégg dañ koy
Loolu nag moom ci diggante ma ordinateur de Te nee nañ nag Nee nañ ordinateur moo wor, mais c'est que yow bëggoo wax, tu es mal placé ndax sa xarit la.
daanu tey. Far diw daan.
Mais tey coow loolu noonu.
Tey dama ni.
Waaw.
Xam nga yow li ngay gis, man duma ko gis.
Dégg.
Peut-être yow dégg nga.
Ay xarit lañu.
Yi wala ñii di wax daa or wala orol, man dama ñëw bëre.
Mais sa entourage ñoom ñoo ko wax, Tony.
Ni ma doon def di daan laa def daanu Modou.
Mais Modou Anta ñi muy àndal ñoo ko wax. Vidéo baa ngi circulé.
Ah, ñun non, ñun ñi kay ñi ngi fa.
Waaw.
Kay amateur yi.
Après ñëpp nee nañ yéen ñaar ay gaayen ngeen, mais moom dalaa wor. Mais wor bi nan la demee wala yow bu fekkee loolu nga éclaircir ñu, yéen boo leen àndee mayante bi nan lay demee pour ñun ñu comprendre.
Man wàllum mayante du ma si wax. En tout cas daal, mooy li may wax rek, ñun dañoo am encadrement. Te am na loo xam ne du suñ domaine, du yëfi jàmbaar. Xam nga kon tey man li may wax rek man.
Laal naa xol bi de.
Amul problème foofu noonu.
Ah, mu danta mu danta.
Dama ñëwoon pour wuti.
Dégg nga.
Yàlla moo dogal ni man foofu rek laa yem.
Ana ordinateur, déggante ngeen.
Mais rëccu amul ci combat bi.
Si regret am na ci moom mi, am na ci regret parce que ordinateur moo ko trahir.
Waaw, ku daan Métti Modou, loolu kay.
Loolooy wax ji. Loolooy wax ji. Xaw ma nag ñoom ñaar wax ji fan la demee, ndax ñoom ñi ngi naan ko waaw waroo woon bàyyi, wax nañ la dalay wor. Ah.
Waaw, loolu Gars yi si bunt bi.
Mu naa xoolal, mu naan noo xoolal. Mu naan nii garaawul garaawul xoolal.
Comme man waxuma, bu doon man maa ko wax nga laajaal ma ko ma wax la. Mais man waxuma.
Mais naar bu mag bi nag lu mu dégg ci.
Ci mag bi la ko déggee te ñun xamuñu si dara fa lañ ko dé ba pare dafa bari woon ay polémique ñu naan.
Mu daan dawroo maa def lii.
Ah non, luy loolu man kat des fois damay soppeeku nag. Damay soppeeku.
Mais Tony, ordinateur moom moo ko jël di ko félicité au passage.
Waaw, di Di ko félicité, di ñaan Yàlla tamit mu jikko bu baax. Ak mbër yi fa newoon yëpp. Ñoon siini bari ñi nga xam finalu nañ, képp ku fa sa wërsëg nekk jël nga ko.
D'accord.
Tey boo xoolee Ngagne Sène moo doon finalu. Parce que 10 millions yi am Dakar yëpp Ngagne Sène moo ko jël. Te démb bi ñëwee deuxième tour la daanu. Moo lay xamal ni làmb ki war a jël mooy jël. Démb bisu ordinateur la. Yàlla na ko jëkk.
Ah, mais gis nañ Petit Lo ak nu mu tudd, comment dire, seeni bu bar ñi gis nañ fa dund nañ fa làmb bu neex. Mais tey ñaar ñooñu ñu gis ni ñëwaat na ci lutte simple, Jacob Balde daloon na ko, ñu ñëw nekk ci lutte avec frappe, surtout seeni bu bar ñi ndeysaan amuñ guñu sax chance li mu war a bëre normal mu rak mu nekk rakku Quench di ko nuyu au passage. Mais tey Petit Lo li mu def ak seeni bu bar ñi, yow nan nga gisee tracé?
Waaw, mais làmb bëri nañ làmb bu neex naxante si suuf. Parce que boo xoolee Petit Lo ndaanaan la. Tey depuis saaru prise boobu noonu rarement la koy def mbër mu échec. Mais xam nga mbër moo jaar équipe nationale moom. Weew yi sax bu yëngatoo xam na fa nga jëm quoi.
D'accord.
Man bettu ma ne woon ni bu ko defee Sini dina ko daan, parce que Sini day mbër boo xamante ni tey du maye dara si làmb. Sini foo ko àggee yàq liggéey te loo ko may mu exploité ko. Xam nga, mais nag Petit Lo di ko wax ni que mu gën a nekkaat si àll bi rek, parce que fii amul mbëru mbapet. Amul mbëru mbapet, ku nekk si àll bi rek mbëru mbapet nga.
D'accord.
Mais wax dëgg fa képp koo xam ne yaa ngi takk sa saak mbërum, ñun ñii ñëpp ay mbëru arène lañ, mais lu ñuy tuumal léegi mbëru mbapet lañ. Parce que nit ñuy wàcc ci traditionnel kenn moomu ko nag. Di ko wax ni que jàmbaar la, na wàccaat beneen yoon Yàlla mën na ko suturaal.
Ordinateur mi naan il est le meilleur, moom moo dàq bëre lutte simple, gis nañ ci li ci ëpp moom moo ko jël. Pour yow lan mooy secret bi?
Waaw, loolu kay moom nga koy laaj, man xamuma secret.
Ah, xanaa du sa xarit.
Non, xamuma secret.
Réeroo am na de, mais xanaa du sa xarit.
Mais Xamuma secret ordinateur, wax dëgg ci loolu da nga koy laaj.
Mais jàppoon ni il est le meilleur. Non, mais tamit mais xam nga yow tey bëri kër nga.
laajoon sama Waaw, ba ma noonu Tony Junior lu sa secret ma wala, mais tey li si xelam nit ki boo ko bëggee wax.
Mu la tax ba waxee ci cadre bëre mu la réeroo am na de.
Ñi ay xarit lañu waaye.
Oui, ma Tey ci cadre bëre.
Non, du loolu. Mais Modou, ñun amuñ problème ak kenn.
Non, ci cadre bëreem laa lay wax de, Tony.
Non, champion la.
Waaw.
Technicien la, ndaanaan la. Waaw, def na ci làmb loo xam Waaw.
Parce que dégg nañ rek wax loolu sax. Ne moo dàq bëre ci Sénégal.
Yombatul mbër def ko quoi.
Waaw.
Mais diw moo dàq bëre Sénégal, loolu erreur la quoi. Parce que chaque jour saa boo wàcc ci terrain bi nga gis ko la dàq bëre.
Ah nangoo lool. Ok.
Man damay seetaan làmba jékki-jékki fàtte sama bopp man. Buñ ma nee bëre damay tiit. Am na benn boy bu ñuy wax Fallou Caajaay min jëm. Kooku li muy bëree waxatuma la, amul benn mbër boo xam te ni yaa ngi bëree loolu.
Ok.
Da ngay xef mu jàll. Amul doo xam fu mu lay jaar si àdduna. Mbër yi ngay wax fii yépp duñ gis Fallou te booy la, xale la.
Ok.
Mbëru raw gàddu la. Mais ay njool bu sana siini bari ñi ñàngam ak na duñ gis booy boobu noonu.
Monument Ndiana.
Léegi waaw, ay monument Ndianda ñoo ñëpp ay champion, mais Fallou min jëm ku ko dàq bëre Sénégal amul. Moo tax diw moo dàq bëre Sénégal, loolu moom Man ki ma gis, ki ma gëm ni moo dàq bëre Sénégal mooy ki nga xam ni tey dina def sans faute. Tey bëre du caaga ni da ngay ñëw def spectacle, def lu la neex, bëre daanu, loolu du mën a bëre. Mais ki nga xam ne tey boo gisee tey Franc bëreem tey mën nañ ni ñu bari dañ naa Franc bëreem ñorul, mais Franc bëreem dafa garanté.
Di juum te boo juumee mu daan la.
Gis nga
Waaw,
Ok.
mbër mën nga yor ñetti kale ub làmb, mais pas nga tourner làmb ji di tourner ngóor ñaax ku ko dàq bëre si làmb ji amul.
effectivement. Góor poids léger alpha
Amul. Cheikh Tidiane ñaax ku ko dàq bëre, Sele Mele ku ko dàq bëre amul. Mais làmb day tollu moment boo xamante ni doo xool bëre, da ngay xool tey naka nga mën a def ba am ndam.
D'accord.
assurance.
Yaa noonu la assurance quoi.
Mais gars yi nee nañ li ngay maye dafa bari, ah, ñii ñëpp nee nañ ordinateur yaa ko maye, li ngay bañ a dégg, mais maye bi ngay maye pour lan la? Est-ce que doo ñu expliquer? Waxuma nag ci ordinateur, nañ génn ci cadre boobu.
Waaye léegi kan laa may?
Léegi nañ génn ci cadre boobu.
Kan laa may? Man mayuma kenn, mayuma kenn.
Gars yi nee nañ li ngay maye dafa bari.
Kan laa may? Man mayuma kenn, dama la
Ok, mais maye bi pour lan la? Comme waxuma cadre am ordinateur, doo ñu expliquer comme maye nan lay demee maye.
Ah, maye mu daan maye nu muy demee.
Ah, Modou Anta, comme maye bi nan lay demee, ñoom nan lañ ko mën a expliquer?
Léegi ñoom ñuy may, xanaa gisoo des fois tirage day am.
Ah waaw.
Ñaari mbër daje ñuy waxtaan, maanaam duñu xoolante quoi, mais ñi ngi romb di waxante. Loolu des fois day am.
Léegi noonu lay demee Tony, comme supposons.
Non, des fois waxtaan day am, des fois même ci biir bëre bi waxtaan day am. C'est maanaam boo dee xool, maanaam link moo koy waral. Link ça veut dire yéen bokk ngeen regroupement équipe nationale, soit ay waay ngeen, soit yéen a bokk di entraîner ndoo hivernalu, bokkandoo contact, bokkandoo lépp. Des fois aussi tamit tey Tony mën naa doubler mise yi fi am yëpp jël ko. Tey mu dem ba peut-être benn demi finale mu dajeeg Sini Barñi, ñu am ay kii comprendre, mu ne ko gain man de damaa am lii, damaa am lii, may ma ma jàll. Des fois day am, non dañ koy waxtaane. C'est le chiir lii ma lay wax ni wallaay day am.
Taane seen biir wala parfois nit day yërëm nit ki boo leen demee léegi action boobu nan lay demee?
Ah, moom bu dee maye moom
Non, kii du la leeral, du la leer, xam nga lan moo tax?
Waaw, non, mi ngi leeral. Non, di dee mi ngi leeral waa.
ama
Ah, ayca ayca.
Modou mi ngi leeral.
tey mooy li ma la dama la ni yow si cadre de maye ngi ma waxuma
Ah waaw, comme waxuma la ay nangam ak nangam waa.
dama la si cadre de maye ngi ma mooy làmb day tollu moment boo xamante ni ñëpp mënuñ bëre.
Si. Ok.
Xam nga parfois nit di nga àgg ak moom foo xamante ni pour ngeen bëre day difficile, mënoo di nekk ak moom guddeeg bëccëg, di bokk di hivernal, di bokk di lekk, bokk ak yére di sol caleçon sax da ngeen koy bokk lu ne di xam.
D'accord.
Xam nga kooku mënoo dégg connaissance boobu ma am ak Pape Thiam. Tey Pape Thiam sañ na ma gis, mu gis mu ne ci Dakar, Pape Thiam bàyyi ma ma dem bu ma assuré, mais ëllëg man bu fekkee kóolute bi may wax ak ngor gi mu ngi si man, su ma dajee ak moom fi mu laa dama ko war a fay borom. Waaw, jëru sax di wootante wala naa lii ak lii.
Ok.
Kon nag ku war a fay sa morom bor kay xam nga ko.
Ah, merci. Li ma bëggoon am naa ko, merci beaucoup.
Déet, amoon li nga bëgg, danga maa laaj ma tontu la,
Non, li ma bëggoon am naa ko, li ma bëggoon.
Fay bor day am,
danga maa laaj ma tontu la.
Non, fay bor day am.
Waaw, fay bor day am.
Modou Anta wax na ko fii sànq.
man la fay bor day am.
D'accord.
Lii ma lay wax, des fois da ngay war a fay, xam ne yaa war a fay. Bu la neexee nag nga fay, bu la neexee nga trahir ma fi bàyyi fi coow li. Day am ci lutte simple.
D'accord, kon d'accord.
Gis nga man Yàlla xam na ne gis nga lutte avec frappe bi nii.
Man Modou bañu ma tey mbër. Même Pape Thiam man su ma ko dul woon may du ma ko gëm loo man.
Ok.
Dama ko naa Pape bam ñaa tey damay ñëw pour bëre,
Say nangam.
Ok.
mais du ma ñëw ni la dama lay may ba réeral xelu Pape Thiam pour jaar ci kawam jàll pour nax. Loolu moom bokkul ci yëfi gor, comprendre? Mais maanaam mbër mooy tollu moment boo xamante ni doo xam kan nga war a gëm après.
Si.
Est-ce que comprendre nga? Mais làmb moo tëdd noo xamante ni chaque jour da lay yeey, parce que nit mooy li ma la wax rek. Benn part daf ma mos a wax wax bu am solo, mu ni bul jàpp ni li nekk ci yow moo ne ci ñëpp.
Nekk ci nit ñi, waaw, loolu
Dëgg la, effectivement.
Saa boo ko gëmee yaa ngi tar te mbër yëfi ceddo la.
lu am solo.
Man damay nit boo xamante ni nitu kàddu laa, nii laa def rek.
D'accord.
Mosoo maa dégg ci ñaari wax. Jubal xoj, parce que man ñëwoon naa ci làmba gisuma kenn, xaw ma kenn. Dama xuus gëm ni am Tony Junior day am. Dama doon ñëw city sax bu ñuy ñëw, rawatina ku si mel ne Boucar Li TV, dañ doon ñëw champion yi la ñuy leer, dañuy ñëw ba jàkkaaroo caméra bi tourné ne la uti uti yeneen champion, parce que dañuy bëgg seen affiche.
Wallaay dëgg la, nga ñafe ba bokk.
Mais ma fexe ba gëm ni kii ëllëg dina ma jël.
Dëgg la, yow champion koy xam.
Di def di def di def di def di def, xam parce que loolu daf ma mos a marqué. Dama mos a toog Boy Balde benn jour ñu nekk kër musée, ma nga ni waa mais champion yow mooy loolu. Après ñuy waxtaan boobu maîtriser wu ma ko sax, mu ni man samay combat ngi YouTube. Ma nga ni YouTube loolu noonu noo def ba dugg fa affaire yooyu, mu dugg YouTube génnal ma ay combat am. Mais man li may ñibbi yëpp sama xel mu ngi ci ni man déwén dama war a nekk YouTube fa la force.
Macha Allah.
Gëm-gëm boobu, affaire boobu ma koy travailler, xam li koy mayee ma nekk si. Bi ma demee ba xam ni mbër war nga am ay trophée, dama génn si mbapat yi di jël ay nag.
Laa dëgg la.
Amul mise bu ma jëlul si àll bi, amul. Dama dem ba benn moment dama xam ni mbapat lu ma si mënul pour bi amul. Dem drapeau chef de l'état jël ko deux fois, nekk drapeau francophonie, nekk drapeau CEDEAO.
CEDEAO.
Amul kenn kuy laam-laamee ni kii nekkul champion d'Afrique.
Jël ko te dem, te yi ma fay dem yëpp damay jëm individuel, jël par équipe. Comprendre nga? Bi ma demee ba xam ni tey médaille yooyu yëpp te fi ma dëkk ruqe na, ruqe na ruqe boo xamante ni tey man mosuma dégg ni mbër def na fa loolu. Falang sax li ma ko fay dégg, mosuma dégg ñu ne Falang champion d'Afrique la. Tey jii man ma gëm am rêve ni tey dama war a nekk lii, te fii laay tracé, te fii laay toogee, te gëm-gëm boobu laa am si roi des arènes. Wallaay, te gëm naa ni bu daje woon suba ma jëli ko, parce que lu ne si sama bopp bii la, ndax li nga xam ne yëpp dama ko doon dégg mu ne sama bopp, te Yàlla jotal na ma si. Kon lii bu ma nee nii bu ñëwoon tey, gëm naa ni dama koy jëli tey. Mais loolu mooy gëm-gëm quoi.
Aca, loolu am na solo, dinañ ci ñëwaat parce que gars yi tamit ñoom ñu ngi réagir. Ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta. Modou Anta, ci loo nekk yow?
Ñoo ngi nii rek.
Naka laamu yi?
Laam jaa, sant Yàlla bu baax rek. Ñu ngi sant bu baax.
Ah, aca, turandoo bi, carrière kii lan ngañ ci mën a wax? Ñu gis si ba muy débuté, ñun ñëpp suñu kanam la, macha Allah. Ci ay dynamique de victoire yi ci nekk.